Ko fa bi qadri taqatihi, kon nekk na ci kem kàttanam. Ñi nga jàng woon ci jawhar nag moo gën a neex a takk. Dañoo waxoon ne daa am yent yoo xam ne nga ko war a tegale. Su fekkee mën ngaa taxaw julli moom te doo wéeru, da ngay taxaw julli te bañ a wéeru ci dara. Su fekkee taxaw gi faaw nga boole ci wéeru, kon nga taxaw te wéeru. Yaa yi ma wax léegi moom mooy taxaw bañ a wéeru ak taxaw wéeru. La ko ñetteel nag mooy bu fekkee mën ngaa toog te doo wéeru ci dara, kon ngay toog julli, toog julli gapparu te bañ a wéeru ci dara dara. Su fekkee mën laa ñàkk a wéeru rek, nga door a toog te wéeru. Bu fekkee mënoo dara dara ci toogaay nag, nga door a tëdd. Loolu lañ tegale woon ci jawhar. Te ne woon yent yooyu nag moom boo ci mën def ba ko yéesu rek sa julli yàqu. Su fekkee mën ngaa julli taxaw te doo wéeru ci dara, soo jullee taxaw wéeru ci dara, sës ko sa doole ba nga xam ne bu daanu woon nga daanu, sa julli yàqu. Ba tey bu fekkee mën ngaa julli taxaw wéeru, nga bëgg la noppal, far toog far bañ a taxaw taxawaay boobu te wéeru, ba tey julli gi yàqu. Ba tey bu fekkee mën ngaa gàpparu bañ a wéeru ci dara ci bi ngay julli, ba ngay julli nag toog da ngaa toog wéeru ci loo xam ne moom bu rësool rek nga ànd ak moom daanu, ba tey julli gi day yàqu. Kon jàppal ne yent yooyu dañ ko war a tegale, boo ci man def ko, boo ko telee jàll ci ba ci sës, boo ci mën te defoo ko bëgg la noppal def ba ko nga yées nag, sa julli yàqu. Li waxagul nag fii ne mooy ku tawat mënta taxaw day toog. Su fekkee mën naa ferenklaayu baax na, su fekkee mënta ferenklaayu nu mu toogee rek baax na. Wa in lam yaqdir ndem atanut xaala sujood ci sujood, fal yoomi kon na junj bir rukkoo ci rukkoo ba, wa sujood ak sujood ba, wa yekkoon tey nekk sujoodu sujootam ba ax fada ci gën a suufe min rukkoo yi ci rukkoom ba. Su fekkee mën laa sëgg sujood na nga war a sujoote, mën laa sëgg rukkoo na nga war a rukkooye, waaye mën nga ca dara, kon da nga koy junj rek, mooy da nga koy mépp, da ngay mépp rukkoo ba mépp sujjóot ba rek am sa kàttan. Waaye maanaam buñ seetloo ba xam ne yow sëb sëgg kat fii la mën a yem, da ngay def boo di sëggal rukkoo ba bañ a def la nga mën lépp, te booy sëggal sujjóot ba def la nga mën lépp. Xam nga sujjóot moo gën a suufee. Waaw, kon nag ndegam yow mën laa sëgg ba fa nga war a yem, dañuy seet booy sujjóot moom da ngay dem ba fa nga mën a yem, boo rukkoo na nga wàññi ci aslëf ngir mu teqale sëggal rukkoo ba ak sëggal sujjóot ba. Waaye lam yaqdir ndem attanut sàllaa mu jullee xalaa jambihi ci wetam nga al aymani kay ndeyjoor imaa am ci ak junj. Bu fekkee daray toog moom mënoo ko, tëdd rek a des, kon taamu nañ nga tëdde sa wetu ndeyjoor tey jublu xibla, boobu lañ gën a taamu. Su fekkee mënu ko mu tëdde wetu càmmooñ ba tey tëjum xibla. Da cee teg nag wa in lam yaqdir ndem attanut illaa xalaa zahrihi dara ci gannaawam faxala mu def daalika loole. Soo tëlee tëdde wetuk ndeyjoor, tëlee tëdde wetuk càmmooñ, kon ñu taamu nga jaaxaan. Boo jaaxaanee say tànk day jëm xibla, sa bopp jëm fa ca des. Niki bu dee ci noonu suñ xibla daa xaw a féete penku, kon say tànk mooy jëm penku, sa bopp jëm soowu. Waaye nag moom tegal yett yooyu dañuy wax lu sopp rek la, maanaam tëdd moom boo xasee bay tëdd nga njëkki tëdd wetu ndeyjoor, boo ko tëddee dem ci wetu càmmoñ, boo ko tëddee dem ci jaaxaan, lu ñu sopp rek la. Bu la neexee mën ko ba noppi mën a tëddee wetu càmmoñ bàyyi ko tëddee ndeyjoor, mbaa nga mën tëddee càmmoñ bàyyi ko jaaxaan, du ko tee baax. Wala yu axiru di yeexe, du sañ a yeexe asalaatu julli ga ida kaana dem nekk na fi xaqlihi ci am xelam, wala yu salliha na ko jullee rek te xadri maa ci kem la nga xam ne yuttiix dana ko àttan. Maanaam nag loo wéradi wéradi te sam xel nekk na julli gi, maanaam tàgguwul ak sago, fexeel ba rek bu jotee nga jullee ko na nga mane. Doo wax ne daay bàyyi ba wér ndax mënumaa julliwaale sobe si te mënumaa tàggoog moom, mbaa su ma jullee léegi na ma ko bëggee du ma ko ni ma ne déedéet. Moom daal li la sant moom mooy loo wéradi wéradi waaye yaa ngi ànd sa sago rek, su waxtu julli ba jotee jullee ko na nga ko mane sa jaan wàcc. Waaye doo am sañ-sañu yeexe ko nag ba waxtu wa jàll. Soo ko yeexee ba waxtu wa jàll dina bokk ci bakkaar yu màgg yi. Wa in lam yaqdir ndem atanut xalaa masil maay ci laal ndox li dararin ngir lor bi ju nekk ci moom, aw li annahu wala ngir naka moom laa yajidu du am man koo xam ne yunaawiluhu dana ko jot iyaahu ndox ma teye ma mu tiim. Daa wax ne bu tawat ci taxee mën laa laal ndox, maanaam benn nga xam ne yaa ko xam sa bopp wér a wér, mbaa ku xam faj moo la wax ne la yow kat boo jëfandikoo ndox mi nangam dal la, mbaa sa tawat ji dina yéex wér, mbaa dina gën a metti, kon sa jaan wàcc na, da ngay tiim rek te bàyyi ndox ma, moo xam jàppale war, moo xam sangu farata la war. Ba tey bu fekkee boo amoon ndox sax mën koo jëfandikoo waaye mënoo koo wuti te gisoo ko la ko andil, koy ba tey kon da ngay tiim rek sa jaan wàcc.
Fa in lam yajid ndéem amut man koo xam ne yu naa wiluhoo dana ko jot li turaaban suuf, tey mooma kon mu tiim bil xaayiti ca miir ba ilaa jaani yi jëm ci wetam. In kaana ndem nekk na moom miir ba tiinan di ban, aw xaalis wala mu nekk ci kawam tiinun ban. Ba tey bu fekkee ne bëgg ngaa tiim waaye amoo ku la jox suuf, suuf moom moo gën ci lépp lu ñuy tiimee, waaye gisoo ku la ko jottali, kon dañuy seet miir bi den ak yow. Su fekkee dañ ko miire banu kese bu kenn lëkkut, mbaa boog kaw dañ ko raaxe ban, kon mën nga caa tiim. Kon mën nga caa tiim. Dañuy bañ nag buñ ko raaxee ciment wala boog muy mooli ciment, xam nga bu ko loxol doomu aadama soppee kenn du ci mën a tiim. Waaye jàppal ne miir bi sës ci yow bu fekkee ne ban rek la te kenn lëkku ko, mbaa dañ ko raax ci kaw ak ban, mbaa boog muy mooli, mbaa muy doji carrière rek, mbaa doji kew, mbaa doji doom lañ tegale ba mu dim miir yëpp nga xam ne loxol doomu aadama soppiwu ko, mën nañ caa tiim. Kon moom mi war a tiim boo amul ko jot li suuf na tiim ca miir boobule. Fa in kaana dem nekk na xale yi ci kawam gis sun laso aw jiiru wala ciment, fa laa yetta yemoomu du tiim bi ci moom. Su fekkee ne miir ba raax nañ ko ciment mbaa laso nañ ko mbaa soppe nañ ko ci genn wet, kon doo ci mën a tiimati. Wal musaafiru aji tukki ja yaxusuhu mbir moom da ko jàpp, da ko jot rek al waxtu waxtu wa fi tiinin ci ban xab xaadin buy remb rembi nga xam ne laay ju du am ay na yusalli fu muy jullee. Fal yan sir na wàcc xan daabatihi walis daabaam ja, wa yusalli te muy julli fii ca ban ba xaa iman mbir muy aji taxaw. Yow mi uddana junj bi sujjóot ci sujjóot ba ax fada mbir mu muy gën a suufe mi na rukkoo ci rukkoo ba. Daa tudd aji tukki waaye ku tukkee ku tukki wute ci yam, ku war ak ku dox ak tànk ci yam. Su waxtu wa demee ba xat nga xam ne daal des ci waxtu julli wa bareetut, te moom mu toll ci béréb boo xam ne dafa def banu rembi rembi, nga xam ne su fa jullee na war a jullee ci rukkoo ak sujjóot ak toog na war a tooge, ay yéreem yàqu. Kon daañu ko may bu fekkee daa waroon mu wàcc, bu fekkee ne warutoon ba tey baax na mu taxaw noonu rek julli ca kaw ban boobee di remb rembi mbaa ca ndox moomee. Ndegam moom bu wàccee du lab du def dara, dana mën a taxaw rek. Kon daañu ko may mu julli julleem gépp gépp nekkub taxawaay nga xam ne du àgg suuf benn yoon, day junj rek rukkoo ba ak sujjóot ba. Waaye nag bu fekkee ne amul genn wéradi gu ko tee mën a sëgg moom, bu dee sëgg di rukkoo day jàpp ci wóom ya, ndax mën naa jàpp ci wóom ya. Sujjóot ba nag moom du mën a àgg suuf, ndax bu àggee suuf ay yéreem yàqu. Kon day junj ay loxoom mu jëm ci suuf te yéene ca sujjóot ba. Naka noonu tam toogaayu diggante ñaari sujjóot ñi it da ko yéene rek, waaye du ko mën a ràññeel ndax julleem gépp moom aw taxawaay dong lay doon. Te na nga junjee sujjóot ba na gën a suufe na nga junjee rukkoo ba. Fay la ñaq dindem attanut an yan si la mu wàcc fii ca moom salla kon mu julli xalaa daabati yi ci kaw daabaam ja ilal xiblati mu jëm xibla. Su fekkee mën laa wàcc nag lay kaw daaba ja, kon sa yeboo far jullee ci kaw daaba ja te jëmali daaba ja xibla. Ba tey sax bu fekkoon ne ba wàccoon ci suuf si da ngay ngiroo, yaa ngi ci kaw daaba ji waaye booy wàcc moom ci kaw ban bi da ngay ngiroo, mooy say tànk day nuur ci biir. Kon da ngay far rek nekk ci kaw daaba ja te jullee ci kaw, ndax moom daaba ja bu ngiroo itam xëy na kenn romb la ku la mën a xettali. Walil musaafiri ñeel na aji tukki ja an yetta nafala mu naafila xalaa daabatihi ci kaw daabaam ja fii safari ca tukkeem ba xay suma tawajjaha fu mën di jublu bii ak moom. In kaana dem nekk na safaran di ab tukki tuq sar wàññi fii ci moom asalaatu julli ga. Bu fekkee da ngay tukki tukki boo xam ne mat na doxu wàññi, maanaam mat na 72 kilomètres baa nga ne 83 kilomètres ci yenn tolloo yi nga xam ne ñu wuute. Kon daañu la may boo bëggee julli julli naafila te fekk nga war daab ba, moo xam ne ngaa war fas wala lu mel ni gëléem yooyu, kon daañu la may boo bëggee naafila fa daaba jëm rek nga julli jëm foofa. Mais nga xëy rek jëm Thiès wala jëm Ndakaaru rek war sa daaba, daañu la may boo bëggee julli yoor yoor rek fi daaba jëm rek nga julli jëm foofa nekk ci kaw fas wi, doo aajoo ngay wàcc. Ndax fi wax léegi Thiès mbaa Dakar yëpp mat na dox wàññi ba ëpp ko. Wala yootir na wetari sax xalaa daabatihi ci kaw daabaam ja incha ndéem soob na ko. Wetar sax li muy màgg màgg fi mu toll wetaram boo leen julli sunu yi moo ci gën a màgg, waaye du tee mën nga koo defee ci kaw daaba ji bu la neexee. Wala yusalli du sañ a julli nag al Faridata julli farata al faridata. Wa in kaana ak doonte nekkoon na maridan di aji tawat, moom du ko sañ a jullee illaa bil ardi dara ci suuf. Waaw, nee na nag bu dee julli farata moom faaw nga wàcc jullee ko ci suuf, ne nga mën ngaa wàcc. Donte na ngaa tawat sax waaye mën ngaa wàcc, da ngay wàcc rek moom jullee ko ci suuf, waaye doo ko jullee ci kaw daaba ji. Illaa an yekkoon rek dafa nekk in nasala ndem wàcc na itam sallaamu julli jaalisan mbir mi aji toog imaan ci ak junj li maradihi ngir tawatam ja. Fal yusalli kon na jullee xala daabati ci kaw daaba ja bax da am tuuxafa ci gannaaw ba dee fi ko taxawal la ñeel ko wa yustaqbala te dee fi jubali bihaa ci moom alxiblatu xibla. Lu may nag moom yaa ngi ci kaw daaba ji, buñ la forcé ne la wàccal kenn du jullee ci kaw daaba itam ba nga wàcc it yow da ngaa tawat tawat joo xam ne soo wàccee doo mën a taxaw, da ngay àgg suuf rek di junj. Waaw, ndegam da ngaa tawat tawat joo xam ne soo wàccee itam da ngay toog rek di junj, di junj rukkoo sujjóot, waaye yow mën laa rukkoo mën laa sujjóot, toog rek ngay mën, doo mën a taxaw. Kon koy bu bàyyi la ci kaw daaba ja, kon nañ la koy taxawalal ba aajowoo yeew ñu yeewal la ko, dañ la koy taxawal jëmale la ko xibla, su aajowoo yeew ñu yeewal la ko nag nga jullee noonu ci kaw daaba ja. Wa man raa fa ku bari maxal imaam yi ànd ak ilimaan xaraja mu génn fa xasala ca mu raxasi addama deret ja suma banaa topp mu jokk. Bu fekkee da nga ànd ak ilimaan ngeen julli ba yàgg ngay mbori, xam nga mbori sobe la, te boo yeexee boo tuut bu waree nga taqal jàkka ja, loolu dis ko sañ, kon da ngay génn dem raxasi ko fi saasa. Léegi nag boo raxasee ba noppi da ngay ñëw àggal la nga julli woon, la nga julli woon jot wacc, mooy da ngay bàyyi te yéene yi maa ngi ko raxas ñëwaat àggale. Ko defee nag boo raxasee mbor mi nag nga àggale la desoon ci julli ga ci kaw sart yi ma lay bëgg a wax. Maalam yatakallam li feeg waxut, bu fekkee ne ba nga demee di ko raxas diggante bi wax nga fi rek moom yàqu na, faaw da ngay tàmbaliwaat. Aw yem si wala li feeg dëggut xalaa najaasin ci sobe, ba tey jotoo fee dëgg ci sobe, waaye bu fekk yor nga fee dëgg sobe itam noonu ba tey da ngay tàmbaliwaat. Tey weesuwoo fu gën a jege foo ko mën a raxase jàll fu gën a sori. Te itam muy xibla ci loo xam ne ci sa coobare la, daa bari sart ci wax yi bàyyi yéen yi, waaye li tax mën a jokk moom ci la mu defoon day aajowoo ay sart. Waaye bu sart dajee moom mën naa dem raxas si mbori ma te am yéene yi wëccu ma li ma doon julli, su ma dikkee daa koy àggale. Ci sart yi dajee nag mën koo àggale noonu te bañ a wàcc la mu defoon. Wala yóbbu ñu di yokk xalaa rek xatin ci ab rakka lam ta timma bopp matul fi sajdatayha ànd ak ñaari sujjootam ya wala yuxiha na ko wàcc. Nee na nag rakk boo xam tàmbaleen nga ko waaye jutoon àgg ba àgg ci ñaari sujjootam doo ko limaale. Ni ki da ngaa dem ba rukkoo rek mbori dikk nga dem di ko raxasi, kon boobu rakk doo ko wàññiwaale. Rakk ba ngay wàññiwaale day doon boo xam ne demal nga ba julli ko ba def ñaari sujjootam ba àggal, boobu ngay wàññiwaale. Waaye li fi àgg woon foofu rek boobu doo ko wàññiwaale.
Boo seetloo la mu wax ne ku bari ànd ak ilimaan dalay wan ne la maa moom loolu mooy àtteem. Kon nag kenn kuy julli ca lañu wute, ndax ilimaan ba tey bu fekkee ne ilimaan ratib la di julli moom dong itam xam nga day wecc mbooloo moo tax. Waaye nag kenn kuy julli rek moom ndax bu dee bori dana sañ raxas ci mbori ma ñëw jokk ca lam julli woon bañ koo wacc wala déet, loolu am nañ ca wuute. Te it li ñu wax ne ku ànd ilimaan doon maamoom baa muy jëmm ilimaan bu dee ratib mën na rek bu dee bori mu raxas ci mbori ma ñëw àggal lam doon julli te bañ ko wacc. Day fekk nee nañ muy boroom xam-xam, waaye kat li ci ëpp moom bu dee koo xam ne xam-xamam demewut noona, ah saye boo rek bu dee bori te dagg mënta ñàkk, ndax day sattatati di gaaw bari mbaa mu nar a taqal jàkka ja fa mu doon jullee, na dem dagg bu wér a wér rek, na dagg bu wér a wér rek dem raxasi bu ñëwee tàmbaliwaat. Loolu daal moo gën a wóor, ndax sartee daa bari te ku amu teey ku amu xàmmee bu baax a baax moo mën a matale sart yooyu ba noppi ñëw nag àggale te ak julleem dara du ca sikk.
Wala yan sarifu du wëlbatiku li damin ngir deret xafiifin ji aji woyof, wal yaftilhu na ko baram rek bi asaabihi ci ay baaraamam, illa an yasil ndare bu day yol aw yàqtura wala muy toq. Daa wax ne bu yëgee ne mi ngi bari waaye tuuti rek mooy génn, kon bu mu bàyyi julli ga na koy fomp ndànk ci ay cati baaraamam rek, ndax xëy na balaa yàgg far julli gi noppi mu génn benn yoon. Waaye nag bu tàmbalee satatati mbaa muy toq moom say ba mu gaaw génn, ndax daal di bari ba weesu Lañ ko jéggaloon te bu yeexee itam bu dee jàkk mu daal taqal jàkka ja, kon ndegam day yol mbaa muy toq mu ne daal di génn. Wala yóbbu ni du jokk fii xay in ci am wàccu, wala xadasin du caagéen am tocc. Bu dee julli ba yàgg mu wàccu wàcc moo xam ne daa soppiku, ñu wax ne kon sobe la, kon nee na faaw bu ko raxasee ba noppi day tàmbali waa julli rek, waaye du mën a àggale fa mu toll woon rek ne laa julli woon baax na, déedéet. Am toj ba tey noonu la, bu doon julli ba yàgg am njàppam toj koy du wax ne léegi daay dem jàppiwaat ñëw àggale. Bu demoon dem ba ca taayi ju mujj ja laata muy sëlmal am njàppam tojit, day jàppiwaat rek ba noppi tàmbaliwaat julli ga, waaye du mën a jokk ci lam julli woon. Wa man raxafa ku bori ba'da salaamil imaami ci gannaaw sëlmal ilimaan, sàllama mu sëlmal wan sarafa te mu wëlbatiku. Nee na koo xam ne ilimaan daa sëlmal ba noppi nag moom yëg ni mi ngi tàmbalee bori, kon na ngaa wax rek asalaamaaleykum daal di génn benn yoon. Du aajo mu dem di raxasi ba noppi ñëw door di wax asalaamaaleykum. Ndegam moom ilimaan sëlmal na ba noppi mu door tàmbalee bori, na wax rek asalaamaaleykum daal di génn benn yoon. Wa in raxafa ndem bori na qablu salaami ci njëkk sëlmalam ba, in sarafa mu wëlbatiku wa xasala te mu raxasi addama deret ja, su ma rajaxa topp mu dellu si fa jàlla sa dem toog.
Wa sallama te mu sëlmal. Daa wax ne nag bu fekkee ilimaan dafa dem bay taaye waxawul asalaamaaleykum, yow mi maamoom na nga yëg ne tàmbali ngaa bori, kon kat doo mën a njëkk a sëlmal ilimaan, da ngay dem rek raxas si ndegam sotti ga daa bari, say boo gaaw génn raxasi ko. Boo raxasee ba noppi nag xam nga ne ci taaye ngeen toll woon, bu ko defee bu fekkee taaye woo woon kon da ngay taaya, bu fekkee nag taaye woon nga it ñu taamu nga baamuwaat taaye ja door a wax asalaamaaleykum, ndax dañoo bëgg asalaamaaleykum topp taaya.
Wali raaxi fi ñeel na aji bari ja an yobn ya mu jokk fii man silihi ci këram nga, daa ko tudde këram rek waaye béréb ba mu nekk rek la bëgg a wax. Isa ya isa ndeem naagu na an yudrika mu jot baqiyata salaatul imaami la des ci jullit ilimaan ba.
Bu la wóoree ne ilimaan sëlmal na ndax dégg nga ko ci rajo ba mu sëlmal, mbaa wóor na la ne boo demee doo amaat dara ci julleem, kon saye boo àggale sa julli fa nga doon raxase mbori ma ndegam manees na faa àggalee. Illa fil jumuhati ndare ci julli jumaa fala yëbb nii kon du sañ a jokk illa fil jaamihi ndare ca jumaa ja.
Fekkoon day julli jumaa moom, xam nga julli jumaa moom faaw jumaa lañ koy defee, kon faaw day ñëw ba dugg ci biir jumaa ja, fu mu njëkk a yem rek ci biir jumaa ja daal yem foofu àggale julli gi. Waaye doot yëg na ne ilimaan sëlmal na du tee ñëwaat gi moom du mën a ñàkk. Ba dugg ci biir jumaa ja, fu mu njëkk a yem rek ci biir jumaa ja daal yem foofu àggale julli gi. Waaye doot yëg na ne ilimaan sëlmal na du tee ñëwaat gi moom du mën a ñàkk. Wa yax si dina raxas xalil dami aji néewi deret mi na saw bi ci malaan ma. Nee na nag deret moom mooy sobe si nga xam ne am na lu la ci jéggal, mooy bu fekkee la la ci taq daa yem ci tolloog dërëm mu bax la rek mbaa mu yées ko, kon ñu jéggal la ko. Dërëm mu bax la nag mooy bax la, mooy berkelle, boo ko gisee agul ci guddee la fas waaye moom muus mbaam amoon ci dëkk bi nu nekk fii ci jëm. Boo xoolee wóom ba ci biir day am ab digg bu soxal kawar, kuppindal gam kuppindal tax ñu koy wooye ab dërëm. Lu toll noonu nag bu fekkee la tax ci deret noonu la toll rek, la la tax ci deret bu fekkee daa yaatu rek ne kuppindal boobee mbaa matu ko sax, ko deret sobel waaye jégal la ko, ak lu mu doon doon ci xeet deret rek daañu la ko jégal. Su xasee ëpp nag moom faaw nga dindi ko. Wala tuxaat defu baamu asalaatu julli ga illaa min kasirihi ndara ci aji bareem. Mi ngi noonu, deret ja bariwul rek du aajo ngay baamu julli ga, bari ga nag mooy mu ëpp rek dërëm bu baax la boobu ñu waxoon léegi. Wa qalilu kulli najaasatin aji néewi sëpp sobe xëyrihi sulu deret wa kasiriha ak aji bareem salaam wa yemoo lañ. Nee nag boo xasee wees deret moom lu sobe tuuti tuuti des ko mën a jéggale, da nga mënees na ko moytu rek faaw ñu war koo dindi. Bari ga ak néew ba ñoo yemoo, mu ne bu doon saw mu aay wala xayta yu nekk sobe wala yooyu wala sàngara lu mu néew néew rek des ko jéggale, faaw ñu war koo dindi. Wa damul baraaxiis dereti fel yi lay sa xale yi dee di ko war xaslu raxasam nga. Dereti fel moom nee nañ lu mu bari bari jéggale nañ ko. Léegi mu ci teg sax ne illa an yatafahisha, dara bu dafa ñaaw ba jéggi dayoo, maanaam bu ñaawee ñaaw ba nga xam ne rus na koo génnaale ci moroomam nit ñi ko gis daal, su boobaa itam du tax mu war mu raxas ko, rek ñu sopp rek mu raxas ko. Te bu nekk biiru julli bu mu ko dagg ngir ne sopp nañ mu raxas sama dereti fel gi, déedéet.
Bu dee julli dañuy ci julli ko ba noppi rek, ndax dañuy bañ rek mu génn muy ñaaw, muy naqaree xool rek, dañ ko dee xool muy ñaaw ci moom rek lañ ci bañ, waaye kon du jar muy dagg julli ngir loolu, maanaam daal xalaatu la dagg ak julli ngir loolu. Baabu li ab bunt la fii sujjóotul Qur'aan, ci sujjóoti alquran. Wa sujjóotul Qur'aan, sujjóoti alquran, ihda xasharati 11 sajdatin ci ay sujjóot. Wa hiya ñoom alxasaayim mooy yañu dogu. Laysa fil mufassali di nekk ci mufassal ya min haa ci ñoom shay'un dara. Sujjóot yi nga xam ne ci yoonu Maalik moom daañu fa sujjóot 11, yooyu lañ dogu ne boobu tolloo sujjóot ca. Mufassal yi moom moo tàmbalee xujuraat jëm si ci suuf, amu ci benn sujjóot bu nekk foofu bu dee ci yoonu Maalik. Bu dee ci yenn téere yi moom ak yenn ngir yi am nañ ko, waaye bu dee ci yoonu Maalik moom boobu nekk ci sóoratu tafsil moo ci mujj, la ko féet suuf amaatu ko. Fi alif laam mim saad, am na ci alif laam mim saad xinda xawli fa waxam ba wa yusabbixuunahu wa lahu yasjudoona, su asee ci yasjudoona foofu lay sujoote. Wa huwa moom aaxiruhaa mooy mujjug saar wa. Fa man kaana ku nekk fii salaatin ci ak julli yasjuduhaa dana ko sujoot. Fa itaa sajadahaa ndéem sujoot na ko xaama mujj mu taxawaat, muy xaama mu jóg, wa xaraate mu jàng min al anfaal ci lan faal aw min xëyrihaa wala lu moom maa la nga xam ne tayassara jàpp dina xale yi ci moom. Su ma rakaxa topp mu door a rukkoo wa sajada te mu sujoot. Nee na yasjudoona jooju moo mujj ci laxaraaf. Kon bu fekkee da nga doon jàng saaru laxaraaf yépp nga xam ne ba faasee mooy doon sa bérébu rukkoo, kon rukkoo dafay tase sujjoot te doo leen defandoo ñoom ñaar. Soo faasee da ngay njëkk sujjoot sujjoot alxuraan ba noppi tax moo fa dëkk. Boo siggee nag ci sujjoot alxuraan ba bul baamu fatiha, ndax fatiha bëgguñu ko baamu ci baraka ñaar yoon, doo baamu fatiha déedéet. Boo jugee ca sujjoot alxuraan ba dañoo bëgg nga jàng lan faal ma sës ci moom mbaa leneen ci alxuraan door a rukkoo, ndax dañoo bëgg rukkoo fi topp ay jàng, bëgguñu mu sësaloo sës ci sujjóot alxuraan bi fi saasa saasa. Bu dee nag ñi jàng robe moom ci buñ dee naafile ci alxuraan daanaka moom du leen loolu du am jafe-jafe ci ñoom, ndax robe ci ma nga ci kama axraja ga dañuy agsi foofu daal di sujjóot jógaat jàng ba ca kama axraja ga ñu daal di taxaw foofu door a rukkoo. Waaye bu doon kuy jàng aw saar wépp nag bu faasee ko ñaar yëpp dafay tase moom. Wa fi rax di am na ci sóoratu rax yi ndax li fa waxam ba wa zilaaluhum bil ghuduwwi wal aasaal, bu waxee baat wal aasaal ca sóoratu rax di foofu lay sujoote. Wa fi naxli am na ci sóoratu naxli yaxaafoona rabbahum min fawqihim wa yafxaloona maa yu'maroona, bu waxee maa yu'maroona foofu lay sujoote. Wa fi bani israil am na ci bani israil dañ ñu ne ko sóoratul israil wa yaxiroona lil adxaani yabkoona wa yasiduhum xushuu'an, bu waxee xushuu'an foofu lay sujoote. Wa fi maryam am na ci sóoratu maryam ida tutla alayhim ayatu rahmani xarru sujjadan wa bukiyan, bu waxee wa bukiyan foofu lay sujoote. Wa fil xajji am na ci suratul xajji awwala xaaj njëlbeenam nga. Xajji dafa am ñaar waaye benn bi la waa mal di sujoot mooy bi nga njëkk a jot ci boo ne wa man yuhinillaahu famaa lahu min mukrim, famaa lahu min mukrim inna laa yaf'alu maa yashaa'u, maa yashaa'u foofu la am. Bu dee ci yoon Malik am na ñu ko am ci mujj nag ci ay lis na ama wur kaxam was juddoo joojee am nañu ci sujoot ci mujjug xaj ji ba tey, waaye moom bu dee ci Maalik moom fii la ko amee. Wa fil furxaan am na ci suratul furxaan anasjudu limaa ta'murunaa wa zaadahum nufuuran, boo waxee nufuuran foofu ngay sujoote. Wa fil hudhudi am na ci suratul hudhudi mooy suratul namli, bi faa tudd ba tey picc moom mooy sa njuburu moo tax ñu koy tudd hudhud léeg-léeg. Allahu laa ilaha illa huwa rabbul arshil azim, boo waxee azim foofu ngay sujoote. Wa fi alif laam mim tansil am na ci alif laam mim tansil wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum laa yastakbiruuna. Alif laam mim boobu mooy sooratu sajdati lañ ko miine, sooratu sajdati boo see ci yastakbiruuna, boo see ci laa yastakbiruuna foofu la ñuy sujoote. Wa fi saad am na ci sooratu saad dañ ko sooratu Daawuda ba tey fastaxfara rabbahu wa xarra raaki'an wa anaaba, boo waxee wa anaaba foofu la ñuy sujoote. Waxee la waxees na ne xinda xawli fa waxam ba la sulfa wa husna ma'aabin, am nañu ne danga agsi ci wa husna ma'aabin waaye wax ji gën a wóor moom wa anaaba ci moo gën a wóor ci yoonu Maalik. Wa fi xaamim tansil nekk na ci xaamim tansil muy sooratu tafsil wasjudu lillahi allasi xalaqahunna in kuntum iyaahu ta'budoon, boo waxee ta'budoon foofu ngay sujoote. Wala foofu nag moo ci mujj bu dee ci yoonu Malik. Wala yasjudu sujjoot as sajda sujjoot ba fi tilaawati jàng alxuraan ga ilaa xalaa wudoo ndare mu ànd kum jàpp. Daa wax ne Booy jàng ba agsi ci bérébu sujjóot kat, bala ngaa sañ a sujjóot day fekk nga amee sarti julli, mooy amee nga laabu xadas, amee nga laabu xabas, jublu nga xibla. Wa yukabbiru dana kàbbar laxaa ñeel ko, wala yusallimu te du sëlmal min xaa ci moom. Maanaam boo dee sujjóot sujjóotu alxuraan, booy sëgg da nga wax allahu akbar, waaye nag boo ko sujjóotee ba àggal doo wax asalaamaaleykum. Ndax nag booy siggi ca sujjóot bi da nga ko wax am doo ko wax. Xam nga dane moom booy sëgg di sujjóot sujjóot bi nga wax allahu akbar, booy siggi nag dañuy nattali waxam da nga ko wax am doo ko wax. Wax ji gën a wóor mooy waaw da nga ko wax moo gën kay. Moo tax mu naa wa fi takbir nekk na ci kàbbar ga, fi rafi ci siggi ga min xaa bàyyi ko ci moom saxatun ak yaatu. Wa in kàbbara waaye ndem kàbbar na foofu moom ahabu moo gën a sopp ili naa jëm ci nun Malik. Maanaam daal boo sëggee sujjóot moom ci sëgg boobu na nga wax allahu akbar moom. Booy siggi ndax la nga wax am doo ko wax nag, wax ga moo gën bañ ngaa wax. Waaye doo ci waxaale asalaamaaleykum nag moom doo ci sëlmal benn yoon. Ah, wa yasjuduha dana ko sujjóot man qara'aha ku ko jàng fil faridati julli farata, fil faridati julli farata wan naafila ci ak naafila. Maanaam booy julli farata ak booy julli naafila ñoo ci yemoo, boo agsee ci bérébu sujjóot sujjóot alxuraan na nga ko sujjóot. Waaye nag sib nañu nga tey ko ba noppi di julli julli farata ba noppi jàng ca laaya buy tax a sujjóot. Naafila moom bañuñu nga tey ko ba noppi jàng ca laaya buy tax a sujjóot, waaye nag bu dee julli farata moom nga tey ko jàng ca laaya buy tax a sujjóot moom tàmmuñ ko. Wa yasjuduhaa dana ko sujjóot man qara'ahaa ku ko jàng baxda subhi ci gannaaw suba maalam yusfir li fekk leerul naññ, wa baxda xasri ak gannaaw takkusaan maalam tasfarra li fekk gelut asam su jant bi. Maanaam sujjóot alxuraan ñu ko xaw a jàppee ne ak naafila, te xam nga bu fajar xasee fenk ñaar rakk fajar rek lañ maye nga julli ko ci mboolem xeet naafila yi, nga xam ne kon waroon nañoo sib foofu itam sujjóot alxuraan. Waaye daañu la may nag li fekk muxtaaru suba jeexut, boo agsee ci bérébu sujjóot rek ñu may la nga sujjóot. Muxtaaru suba nee ngoon mi ngi yem ci bu xawee leer ba nga xam ne bu nit dee ñëw boo xoolee kanamam xàmmee ko. Bu xasee ak ci foofu nag moom boo agsee bérébu sujjóot na nga bàyyi bu sujjóot, waaye li fi agsee boo foofu rek moom booy jàng alxuraan ba agsi bérébu sujjóot daañu la may nga sujjóot. Julleeb néew it noonu la mel ci googu wàll, dañ ko xaw a yebaleeg naafila nga xam ne moom it ñoo bokk àtte ci loolu. Li fekk muxtaaru suba jeex dañ ko mën, waaye muxtaaru suba xasee jeex ñu dugg ci daroor yi deesu ko mën, dañ koy sib. Ba jant bi tàmbalee fenk xam nga naafila day araam, ba lépp fenk ba noppi sib ga ñëwaat ba mu yëkkati ko 3 meetar. Loolu lépp nag moo sujjóot alxuraan bi lépp noonu lay mel, ñoo bokk boobu àtte. Xam nga naa takkusaan dañoo sib naafila, boo xasee julli takkusaan ba noppi dañuy sib nga naafila, waaye daañu la may li fekk muxtaarum takkusaan jeexut, daañu la may booy jàng alxuraan ba agsi ci bérébu sujjóot nga sujjóot. Daañu la may itam nga jullee fi mu néew, waaye nag bu fekkee ne takkusaan suuf jot na ba kër yi jàppaloo naaju xaw a xong weexatul léegi, loolu mooy muxtaarum takkusaan jeex na. Su boobaa dañuy sib ku jullee ak néew, sib ku sujjóot sujjóot alxuraan. Te bu jant bi tàmbalee sotti lépp soogu araam lay def, dana loo sib. Waaw, muy naafila gi, muy jullee gi néew bi, muy sujjóot alxuraan bi, ñoo bokk àtte ci googu wàll. Baabu ndi ab bunt la fii salaati safari julli tukki. Wa man saafara ku tukki masaafata arbaxati burudin diirub 4 barit, waxeete moom thamaniyatun moo juróom-ñett arbaxona 40 miilan ci ay miil, fa xale war na ko waruk sunna rek ak yàqu sura mu wàññi asalaata julli ga, fa yusalliha tem koy julli rakxatay ni ñaari rakka. Nee na bu fekkee diir bi ngay tukki mat na 4 barit, 4 barit boo ko dee seet war naa mat 48 ci ay mil, 48 ci ay mil, mil na jege na kilomètre ak genn wàll. Am na tollal boo xam ne boo ko seetee daal dana war a mat 72 kilomètres daanaka.
Am na beneen tolloole boo xam ne boo ko ca seetloo day mat 89 kilomètres yu tegal ay mètres.
Bu fekkee la ngay tukki mat na loolu daal, sunna la julli gu matan ñeent rakk, boo koy julli nga julli ko ñaar rek bañ ko julli ñeent, nga xam ne nga wàññi ko sàmmonte sunna si moo gën nga sawar ba mbaa xam ba di ko matal, nga julli ko wàññi ko moo gën nga matal ko ci yooyu jamono, ndax wàññi gi sunna la. Ilal ma xam ne ba ndara timis falaa yaqsuruhaa moom du ko wàññi. Julli ya matoon ñeent rek moom la ñuy wàññi, waaye koo xam matutoon ñeent mel ni suba ñaar la woon kenn du ko wàññi, timis ñett la woon kenn du ko wàññi.
Wala yaqsuru du wàññi xataa yu jaawisa ba te mu jéggee bu yootal misri néegi jënde la, mooy néegi dëkk bu mag ba. Wata siira te ñu mujj xalfaxoo di nekk fa gannaawam. Nga xam ne lay sa benn yedde déet mu nekk ci diggante yaari loxoom, mooy ci kanamam rek. Wala bi xisaayi déet mu nekk tolloog moom min xaa ci ñoom shay'un dara. Nee na boo nekkee dëkk bu mag na nga génn di tukki, bala ngaa tàmbalee wàññi da ngay dema dem ba nga xam ne séenoo ci sa kanam benn kër bokk ci dëkk bi. Fi nga toll sa wet tam tolluwul ak benn kër, dem nga daal ba tolluwul ak benn kër bokk ci dëkk bi, sa kanam itam séenoo benn kër bu ca bokk. Su amee sax dëkk bu ndaw bu fa jege boo xam ne foofu lay walloo si, foofu lay duggee si marché yi demee noonu sax, da ngay dem ba weesu ko door a tàmbalee wàññi. Ndax nga xaw dañu koy far boole ci àtte dëkk bi moo tax. Su ma laa yitti mu topp du matal xataa yarji'a ba te mu delsee ilayha ba ci dëkk ba, aw yuqaari baha wala mu jegenteeg moom bi aqal la ci lu yées minal miili ci miil. Loolu mu ne aw yuqaari baha bi aqal la minal miili mënoon naa bañ ñëw mu bokkul ci wax ji. Daa wax ne rek fa nga tàmbalee woon wàññi boo ñibbisee ba ak si foofa daal tàmbalee matal. Léegi mu ne nag mbaa nga ñëw ñëw ba jegee ko lu tolloog lu yées miil nag, loolu ba jëru cee boole moom. Moom daal béréb ba nga xam ne fa nga toll woon tàmbalee wàññi, boo ñibbisee ba ak si foofa rek tàmbalee matal. Waaw, waaye duñ ci seet nag ba xam ndax li ñëw nga ba jege ko moom dëkk bi lu tolloog lu yées miil mbaa yooyu ñu mutu cee waxaale.
Wa inna waa ndéem yéene na al musaafiru aji tukki ja iqaamata arbaxati ayaamin sax ñeenti